Gars yi, nuyoowaat, jaarewaat ba tey rek may wax ci boycotté gi journaliste bi fii la. Salaamaaleykum gars yi, nuyoowaat, jaarewaat ba tey rek may wax ci boycotté gi journaliste yi boycotté état bu Sénégal. Di wax na nag loolu yàgg nañ koo def, mais wàññiwu leen dara. Dañ ko bëgg a leeral yéen Sénégalais yi rek. Diglu ngeen yéenekaay yëpp, déggu leen ci benn yéenekaay bu wax ne Ngagne Demba Touré, Birame Souleye, Moustapha Guirassy ak ministre bi yor force l'armée ak ministre yi baneen bi, ñoom ñëpp démb ci dimanche ji dañoo dagg seen yitte dem fële Kédougou fa ñu liggéeyee or ba ci dimanche ji, dugg ci biir àll bi, ñuqati fi ñu liggéeyee or bi, wan ko Sénégalais yëpp ñu gis seen or. Loolu moo gën a nekk intérêt, priorité, moo gën a nekk lu Sénégalais yi soxla pour dégg ko. Mu xëy naan ne Moustapha Diakhaté nee na moom daal, Moustapha Diakhaté bu xëyee wax dara, ñoom ñëpp mën nañ koo nettali, mais ministre bi, directeur bi bu defee amuñ ci soxla. Yéen a moom seen rajo nag ak seen télé, waaye ñun ñoo moom suñu téléphone. Te li leen di déglu ñoo ñuy déglu. Di wax sénégalais yi ne képp ku déglu rajo télé, yaa ngi bëgg a tardé sa bopp. Waaw, yéene kaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye bi nag, ku bëgg a digluy fen dama jàpp ko. Waaw, xëy di digluy fen nag, yaakaar naa benn temps, yaakaar naa nit ñi amewut noonu jot, nit ñi amewut noonu jot. Lii ñuy def démb, démb lañ ko def ci dimanche ji, dem Kédougou fa ñu sàcc seen alal ja, ñu taxaw fa feeñal seen alal. Sénégal gépp di ko sali, ñëpp xam nañ ko nag, ngeen lànk bañ cee wax, waaye heureusement ñëpp xam nañ ko. Yéen kaay yëpp demul nga diglu leen. Moustapha Diakhaté nee na, Moustapha Diakhaté nga xam ne moo dàq fen ci àddina, moo gën a iñaan ci àddina, moo gën a soxor ci àddina. Yow bu Clédor dee rey gat nit, yow dur kan nga? Clédor ñu la gënal. Léegi Clédor lañ invité, invité wuñ la, xoolal sa bopp. Mais naan presse moom amul Sénégal, ni ma ko mën a waxe. Kenn ku ne nag ni nga mën a def ba am information xam nga ko. Liveur yaa ngi fi, tiktokeur yaa ngi fi, ñoom moom ci tàng-tàng bi, site internet yaa ngi fi, lan lay jox li tàng-tàng bi ci lu bees tàq lañ lay tegal. Boo dee yambar moo xay ni bëggoo dem fenn nag, wutal sa rajo bu gudd, yuq antenne ba di diglu, ndagam da nga diglu lay jariñ. Doo diglu dara lu lay jariñ, doo ko dégg. Waaye nag ñaan fanxun mur yàlla mooy mayee. Gars yi, ministre yi Sénégal yi, directeur yi Sénégal yi dem nañ Sabodala, dem nañ Kédougou démb, jekkar bi seen or, wan leen ko. Ba ngeen juddoo sunuy maam ba fii may wax ak yéen, kenn ku mas a gis oru Sénégal teg ko bët bu dul démb amul. Am ngeen or rek lañ leen di wax, di sàcc seen alal di yóbbu France. Te na ngeen xam ne loolu dakk na grâce à président Diomaye, Ousmane Sonko. Benn rajo du ci wax nag ndax ignorance, waaye ñun ñu ngi fi rajo ci poche. Man maa raw France 24, maa raw TV5, maa raw RFM, maa raw seen TV, dama seen moroom. Ñëppay xam li xew. Naan yéene kaay bi nee na nangam. Yéene kaay bu RFM moom, maa ngi leen di xamal groupe yi ma bokk nga xam ne maa ko yilif, képp ku ci dugal dinaa la génne. Yéene kaay bi RFM danaa la génne ca bitti, yow mi dugal yéene kaay bi. Kooku moom maa ko xamal ñëpp. Waaw, groupe yi ma bokk nag, su ma ci mënta retiré kenn ku ko ci dugalit, ba maa demee ba xam ne lii moom mun set mu ñëw fi moom, ma quitté ca groupe ba dem sama yoon. Man am ma jot xëy diglu ay fen. Man